Lépp lu ñu fi ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu. Bismillahi rahmaani rahim. Rahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala al-fatih lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'udhu bi falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, الذي في صدور الناس من الجنة والناس. Bismillahi rahmaani rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma wa salaamun. Jàmm, Yàlla na ko Yàlla dolli. Wa salaamun, lu ñu andi fi, Yàlla na ko Yàlla jubal. Walhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbooloo mi. Ñu ngi nuyu ñëpp ñi fi teew, ku ne sa tur ak sa sant, di yëkki ay kàddu ndëkk ci ndigalu kilifa yi, waaye ci baatu Yoff. Birane Mbeng laa tudd, di président Frey Yoff. Ñu ngi dalal suñu gan, le docteur Babacar Niang, bi nga xamante ne moo ñëw seet suñu tey ci ndaje loo xamante ne bi le jaraaf Abdoulaye Samb, ñu gën ko xam ci turu Lay Gote, moo indi woon information keroog mardi ci réunion conseil des notables, annoncé ñu woon ñëwu docteur ci loo xamante ne bi dafa jëm ci wàllu mutuelle de santé boo xamante ne bi moom bëggoon nañu enrôler le maximum de personnes. Biñ ñu ko waxee aussi, ñu discuter si ndombu tànk yi fi nekk yëpp, frais yeeg ñettee woon ñëpp rafetlu ko et ne nañu ko teeru mu ñëw ñu déglu ko. Loola yamuñu sa, ndax dañu ciblé ay personnes ressources yoo xamante ne bi c'est des hommes du sérail, ku mel ni docteur Silla bi nekk en service fële ca Philippe Maguilen Senghor, ñu xam taxawaayam ca foofa, li muy liggéey di ko vraiment xëccu pour Yoff. Ku mel ni également Maodo Diène, nga xam ne ñoom am na mutuelle de santé bu fi nekkoon, moom ak docteur Thioy, ñoom ñooy woon les principaux responsables, ak it le docteur colonel Seni Ndoye, bokk ci Frey Yoff yi, mais également nekk ci personne ressources yi, militaire de carrière. Ñooñu woo nañ leen. Frais yi ñu ngi fi, ñii ñëpp ay président de quartier lañu: Mamadou, quartier Layène, Baytir, quartier Ndenaat, Mam Issa, quartier Dagoudane, bu nekk bu noppi nekk président commission domaniale bu Frey Yoff. Ak jaraaf yi ñu ngi fi, Ablaye Doudou, suñu maam le doyen ndey ji réew Baye Ablaye Samba, ndey ji réew Abdoulaye Bey, Aliou Bey ak Sembène di saltiga, moom it jóge Rufisque, Mbour, ak ñi fi teew ñëpp. Lamaan Mamadou Laay dafa xala nëbbatu, moom it mu ngi fi. Mbokki Ngor yeeg soxna yeeg lépp lu Ablaye am daje nañ fi, docteur. Et di la wax, di la dalal jàmm fii ci sa kër ak waa collectif bi nga xamante ne bi ñoom it ñu ngi fi ak seeni représentants yëpp, Mbàkke sa bopp ba, ñoom aussi également ñu ngi fi, ñëpp di liggéey la main dans la main pour le devenir de Yoff. Jigéen ñi kazalika. Dëgg la, ñu ngi door a toog tey, mais say action yi nga réalisé fu mel ni Ngor la ñu doon xëccoo ba mu Waraloon ay bakkan di fa rot, si sa intervention auprès du premier ministre Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye, nga dox sa ay tànk ba loolu ñu doon xëccoo ñu yëkki ko tekk si loxoy Ngor. Loolu dañ la siy remercier bu baax a baax, di la wax ne la communauté lébu benn rek la, un et indivisible. Tànk rawati tànk mooy Ngor, Wakaam ak Yoff ñoo bokk seen lépp. Collectif bi ñuy wax, ñooñu ñoo ko composé. La ñuy xeex booba ba léegi, régime bu le passé ba nii ñëw, mooy la nga xamante ne bi mooy alalu tànk bu ñu basé woo rek ci droit de préemption et gën a jege gën a yey. Loola aussi ñoom ñu ngi fi, tànk yi nga sa dox. Bon, dañ lay remercier. Waaw, loo defal Ngor, Wakaam nga ko defal, Yoof nga ko defal. Yeneen ak yeneen aussi dégg nañu ko au niveau de l'État ak say intervention ak la la sa fekkoon lépp, nit ñi ñu ngi koy kii bàyyi xel. Bon, loolu dana tax jar aussi ñu teeru la. Waaye man it tamit de ngeen may ma droit boobu rek, dafa nekk turandoo Babacar Gueye, Babacar boo xamante ne doomu Duudu Gueye la bu Ngor, ak Mam Mati Mbeng bu Baye Alpha Mbeng ak Mam Seeni Sam. Mam Mati moom ak sama soxna ñoo bokk ndey ak baay. Bon, loolu aussi waroon na mën a tax rek man it ma dalal la. Waaw, li ñu def ni nag si turu Yoff lañu ko def. Dañuy lay déglu la nga indi, nga exposé ko, ñu waxtaan si les personnes ressources yi ñu cité aussi. Bu ñu amee contribution yi ñu fay def, ñu def ko. Kilifa yi wax, ñu jeexal jotaay bi incha Allah. Yal na Yàlla defal ñu jàmm ba li ñu ci bëgg lépp ñu am ko si. Ndax ku ñëw di wax loo xamante ne si wàllu santé la jëm, bëgg enrôler autant de personnes, kooku yéene na la jàmm. Boo amul jàmm, mënoo def dara. Jàmm ak santé yooyu bu amee si dëkk, dëkk ba mën na développer. Yal na Yàlla defal ñu ko. Te ñi nga xamante ne bi say proches collaborateurs la, muy le président Bassirou Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla réussite. Seen réussite, réussite dëkk bi la. Te loolu rek la ñu bëgg, jàmm sax fi, développement am fi également. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. La xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Gannaaw ba nu sante Yàlla, julli ci yonentem bu tedd bi, gërëm sunu ñaari wéjur, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam, di leen jaay jëfal ci wiise bi ngeen ma defal. Daanaka sax seen bopp ngeen ko defal. Dañu nekk ay lébu, te lébu nekk xeet bu xam bu bëgg a teraanga. Ñu am ay dég-dég ci docteur Niang bi, ni ko président waxe. Ñu gis ni mu dëkkee ak ñun, di jël dooleem, xalaatam, ay pexeem muy yu baax yu jub di ko jëmale si ñun. Li nga xamante ne moo ci gën a fes, mu marqué ma lool, mooy comme ni ko président waxee rek, mooy problème bi amoon Ngor. Ku nekk xam na ni fi mu nekk ni ñun lébu en général dañu xat, Ngor nag ala rawati. Fa leen dese woon as néew, ñu bëggoon ko jël occupé ko. Waa Ngor di ci jàmmarloo ba mu am ay bakken yu ci des. Gannaaw Yàlla nag, ñu dégg ne moom mii moo ci dox ay tànk, dajeek nag ay kilifa yoo xamante yu mat kilifa En l'occurrence, le premier ministre Ousmane Sonko et le président Bassirou Diomaye Faye. Ndax ils n'ont pas hésité pour remettre les choses à l'ordre. Amul waxtaan bu gudd, ni mu ko doxee, ni mu leen interpellé, si la le premier ministre Ousmane Sonko joxe instruction ne nañu jóge foofu, nañ ko delloo waa Ngor. Loolu nag, ku di ab lébu day sedd sab xol. Loolu moo waral loolu bi ñu ko yëgee, en tant que kilifa ci lébu yi, ma ne ko woon ne ko damay ñëw def délégation, ñëw seet si la, remercier la ci loolu. Mu ne déedéet, mu ne déedéet, yéen dañ leen war a fekk si. Encore une fois de plus, mu wanewaat fi mu teg lébu yi, mu nekk lu rëy si ñun. Man it ma ne kii dinañ ko accompagner ci li mu nekk. Seet ci samay relation, mu am benn bonne volonté bu ne ma xoolal sa gox, say mbokk, képp ku ci bëgg abonnement ci moom, bu ñëwee man dinaa ko jël pour un an. C'est pas lui moo koy def, mais c'est une bonne volonté moo engagé wu, parce que bi ma ko waxee sama yéene ak ni nga xamante ne noonu la ñu ko bëggee ñun rendre hommage, parce que wax naa ci njëlbeen ni lébu teraanga la xam. Lii ñu xañ lépp mooy dañoo yaatal ay nit ñu bëgg ñoo bundu xatal. Donc teraanga boobu moo tax man it, ginnaaw ba sama loxo jotul sama digg ginnaaw, ci ñi ma am ci ay nit yu baax, ma am kenn ku mu ci gis, mu ne ma ça, je prends ça entièrement en charge. Képp ku ñëw rek, képp ku bëgg rek, bu inscrire moom dina ko fayal pour un an. Benn abonnement la boo xamante ni bii boo feebaree, intervention de premier soin yi, moom mooy déplacer ambulance médicalisée bi defal la ko. Boo laajee ñu yóbbu la ci hôpital, nga tànn benn hôpital, ambulance boobu moo lay yóbbu ba ca hôpital booba, mais foofu la yem ak yow. Bu dee nag da nga tànn de dem ci clinique suma assistance, bu korogee foofu aussi am na benn réduction bu 50% bu ñu lay defal. Donc loolu moo waraloon ma woo leen, di am nag mbégte ak kontante ci ni ngeen wuysee nii, di leen sant bu baax, di si jiital nag sama papa ji, ndey ji réew, jaraaf Dudu Mbeng, saltige Sembène, Laman Alaaji Moodu, ndey ji réew Ala Ablaye Bey, vraiment président Birane, président moo sama mag la, sama kilifa la, Maodo Kele moom sama doom la, le colonel Ndoye, bàyyam mooy sama jàmm, ak collectif bi ak man samay promotionnaires yi, ñoom ñëpp mbokk yi. Xam naa ne dafa xat, parce que am na ñoo xam dinañ ma mere sax, parce que wax yëgalewu ma ko, dama doon bañ peut-être mu déborder. Ma ne d'abord dañuy dalal docteur, waxtaan ak moom, bu amee yeneen yu ñu si mën def, ñu def ko. Vraiment di leen jaajëfal. Grand jaraaf Dudu Mbeng, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di baalu ak yéen ñëpp, di leen baalu ak, di kontaan trop ci jataay bi. En premier lieu, ñuy gërëm jaraaf Ablaye Samb mi nga xamante ne moom la Yàlla dogal mbir mi jaare ci moom. Di gërëm aussi suñu journaliste Baye Bara, parce que Baye Bara yàgg naa ko xam ak le docteur. Kon nag moom tamit lu njiin jaaga te moom mooy njaag, man loolu xam naa ko, parce que waxtaan nañ lu baree bari ci le docteur Niang. Di gërëm aussi mbooloo ma fi nekk yëpp ak sama doomi bàjjen, ma gërëma la ko ndax mu bañ maa sonal ci yére yi. Kon ma def droit au but ci docteur Niang, parce que lu mu bon bon am na lu ma xam ci moom à travers sama baay bu baax bi di ndey ji réew Maguette Samb. Yàlla dafa dogal mu nekkoon ci clinique am, amoon tawat nekk fa, waaye ma gis ni ko docteur di toppatoowee, mënuma kaa Manuma kaa vraiment kii ak waajur wu ko jur. Dafa meloon ni waajur wu ko jur moo entré woon te keroog ci clinique am. Nga am ab malade, malade boo xamante ne bii dafa gaare otoom ca parking ba. Saa yu bëggee génn, du tàggoo sax, day taal otoom dem, ñëw këram, lekk cereem, lekk ab ceebam, ñibbiwaat. Mu jox ko cabine, jox ko caabeem, jox def ay recommandation ci moom. Buy dem bureau, amul fëgg, amul audience. Yàlla xam na ne loolu seede naa si. Ma teew, ma toog, mu toog. Presque keroog sax dañ jël temps bi yëpp, presque waxtaan nañ fa lu ëpp une heure de temps, ba mu invité ñu sax si toolam nañu pour ñu ñëw fa gën a waxtaan bi gën a yaatu. Kon kii dafa yàgg a jël mag def ko waajur, mooy ki ko jur ak ku ko jurul ñëpp waajur la leen def. Waaye ñun ñii nga ko defal, parce que keroog bi ma baaram yi di interview ba ma dugg ci say sa dugg ci yow, dafa yemook sama benn doom defoon accident, benn làmba bu amoon, mu yoroon scooter def accident. Waaye keroog li ma faya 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 fay ci ay ambulance ak ay macha Allah daal. Xam nga lii nag ñëw loo xamante ne lii yow presque la nga say def du dara, te Yàlla tere tere ko, bu feebar ñëwoon, ambulance am mooy ñëw médicalisé, ñëw jël si, ñëw ba sa kër jël si, defal la si les premiers soins. Bu fekkente ne ci clinique am nga jëm, defal amal na la réduction bu mu la defal à 50%. Kon bu doon 1000 francs la, yow 100 bi ngay fay, moom mu fay la 100 bi. Kon kii mu ngi toppatoo ay waajuram, mu ngi toppatoo ak njabootam. Te lii mu def nii tey dalu kaa def tey, dama ci xam dara man j'en suis témoin. Te yéen ñi ma xam fii ñëpp, ku ci nekk xam na ne ku ma xam laa wax de, ku nekk xam na ne man waxant du ma waxantu, te amul ko fees sama bët. Li ci mujj mooy li jaraaf Ablaye Samb wax ci suñu mbokki Ngor yi, problème ba fa amoon, ñun ñëpp yëgoon nañu, mu metti ñun ñëpp, kenn amu ci solution. Ñun ñi def nañu délégation, def lu nekk, ñu sànni ñuy xeer. Waaye bi Yàlla defee dogal bi mu dogal, mu dogal ko, mu jaar ci moom ba mu ñaanee kilifa yi nga xam ñoom la Yàlla dénk réew mi, mbir ma sedd na. Kon loolu dañ la ciy gërëm bu baax a baax a baax a baax. Des na yu baree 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 bare yoo xam ne xamal naa la ko keroog, def naa bi ma nekk ak Baara sama kër, waxtaan nañ lu yàgg yàgg ci yow. Kon mbooloo mi ma di leen xamal na leen, xam nga nit ku ñuul dafa gaaw a wax ne lii ay nax la wala lii nangam ak nangam ak nangam la. Ñun kenn duñu dugal ci ay nax. Te kii bi sabbi noonu lañ koy waxee, bi sabili la lay def, bi sabili la lay def. Waaw, ngir Yàlla, ngir Yàlla lay def, parce que àddina bi ñu toll nii tawat yi bari na te suñuy loxo jotul suñu ginnaaw. Tawat yi bari na, suñuy loxo jotul suñu ginnaaw, garab yi seer na, ordonnance yi seer na. Kon nag bu ñu gisee koo xamante ne kii mu ngi ñëw di ñu dimbali si suñuy tawat, dañ ciy doole sant Yàlla bu baax. Ñu di la ñaanal suñu borom, loo jublu rek Yàlla na ci Yàlla teg projecteur am, Yàlla na leer nañ. Képp koo xamante ne kii xaar na la rek, Yàlla na xaddi, parce que tu es un homme très courageux. Parce que régime bii fi jógee, ñun ñëpp, la majeure partie bokk ku doon suivre journal wala ku doon suivre information xam na ne yow ñang rek nga mën a sant. Man sama yaay ñang la sant, moo tax ñang rek nga mën a sant. Waaw, boroomu fit dëgg nga, boroomu fit dëgg moo ñi ma ñoon taxaw jàkkaarloo ak golo yi fi newoon. Kon man loolu laa la jëkkatee, fit woowu nga amoon, fit woowu fitul ab lébu pire pire laax de. Lébu yi nag bari nañu, waaye lébu pire pire, fit woowu mu amoon, loolu laa gis ci yow. Kon Yàlla na la Yàlla sàmmal boppam ci barke sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen baal ma.
Bon, mboolem ñu ngi nuyu ñëpp, di leen baal àq ci jataay bi. Xaw na yàgg, waaye nag lépp tuyaaba la. Jaraaf Ablaye, lii gërëm bu baax, waaye nag dañ ma nax, parce que lii man la woon, waaye nag sama doom nga. Ñu kontaan lool bi ba lii ñëw si ñun. Gars yi mel ni tuuti, waay wax day kii, te man bu ma xasee ba développé dootuma mën a taxaw. Di wax ne Ablaye li mu ñu andil suñu doom la, suñu jarbaat la, suñu lépp la.
Moom mi yàgg na ma liggéey ak moom depuis ASECNA, waaye ak mbaaxaayam dëgg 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 dëgg, bi ma rentré laa ko xam. Toog na ki nuyoo, toog na. Ñu wax ne Ablaye, ñu ngi lay gërëm, parce que bu fekkoon ne da ngaa mel ni ñenn ñi, boo doo ko fi indi, xam nañu ko nag. Waaye nag jotaay bi tey dafa am solo. Docteur, yow it ñu ngi lay gërëm, parce que yéene faj nit ñi si kàttanu Yàlla, yal na Yàlla faj. Te nag avant li man daan na ma wax ne ndey jëlee mun a toppatoo mag yow, ku feebar andil ma. Billaahi wax na ma ko ba tàyyi, moom mi mag mu feebar andil ma. Kii bi ñu ma jëkkee yóbbu ci clinique am, grand Serigne Pape Diagne fa yóbbu. Suuf yoo xam ne foofu ci moom lekkuma naanuma moom mi. Billaahi wallaahi, 12 jours yoo xam ne ma tëdd rek. 13e moom 14e jour yaakaar si laa jóg. Comme ni ko jaraaf mu def ma comme baayam, nijaayam, lépp ñu di ma toppatoo. Rentré naa, la ma war na fay 2 mois yi, waaye moom dafa mayaat un mois tegal mooy ma def fa 3 mois. 3 mois, un mois bi yëpp dafa ko may. Te nag li jaraaf muy dëgg, dem naa ba mu ngi moo bu julli jotee ma dem julli juma, départ ñëw yow foo demoon nag, waaye maa ngi ne woon fii te xam na ne dem naa ba oto, maa ngi gaar si oto bi. Ba donc docteur, ñu ngi lay gërëm ci loolu. Di la wax ne mbaax gi nga baax, lépp loo yéene ci faj ni Yàlla ko Yàlla wéral. Te loolu rek moo am solo. Am na lu ñu wax si docteur ne docteur xol ba dee lan laa biir. Te nag Yàlla mii moom nit ñi, xam nga fu mu nekk? Ci xol. Xol la Yàlla nekk. Xol bu Yàlla nekk rek jàmm la. Xol bu Yàlla nekkul day diis. Koo gis ne dafa oyof rek, Yàlla nekk sa xolam. Moo tax ñu lay dolli gërëm. Di wax ne lim ñu indil na vraiment jàppale la te ndimbal la. Foo war a fay 100 mun la indi 50 boo nekkee ca moom, waaye kooku ndimbal la. Te ndimbal may yal na ko Yàlla fulandi. Di wax ne suñu docteur yaa ngi fi ci biir. Docteur Sylla mii laa si gën a miin, moom it ku baax, xale bu baax la. Fi la ba nekk, ku ñëw rek mu taxawu la. Dem naa ko bu yàgg, waaye ku baax la. Leen ñaar seen mbaax moom mën naa ànd. Dama da ko def ma gis, da ko def ma gis. Bon nag docteur, point bi mu mujjee mooy point bi nga xamee ne mooy point Ngor bi. Ngor bi ñun ñoo ko bokk. Xam nga Ngor nu mu tuddoon? Déedéet, du ma wax tànk. Ngor laay wax. Tànk ñun ñoo ko créé, te tànk bi, tànk Jolof moo ñu ko andil. Tànk du tey de. Empire de Jolof ba mu tojee, ba mag ñi daw di yendal fanaanal. Xam nga yendal fanaanal? Dañoo dox guddi, boo cege ñu tëdd. Loolu mooy yendal fanaanal. Waaw kay. Buur ba Jolof bu mu toogee lu mat une semaine, 2 mois, mu vérifié gis néeg yi vide, ñu ana nit ñi, ñu ne dem nañu. Fu ñu dem, ñu ne xanaa tànk lañu yor. Loolu moo di turu tànk de. Waaye ñun nag ñu dikkal ñu naan waa Ngor, waaye ñu andi turu tànk Jolof la jógee. Baat boobu Jolof la, parce que mag ñi ñëw boobu amul mbaam. Waaw, parce que Lébu yi bi ñuy ñëw fii, def nañu fi 4 siècles di door a mën a xeex Kajoor. Parce que 1432 si la ñu xeex, te boobu fekk ñu def 3, 4 siècles. 4 siècles yooyu, portugais yi dañu dem, ñu fekk fi soose yi, Lébu yi xeex soose yi, dugal leen géej, ñu daw dellu, ñu daal dem. Soose yi bu ñu jógee fi, ñu nga dem daabu ci gannaaw fu ñu nekk. Loolu moo indi turu tànk, loolu moo indi turu Lébu. Yoof magi na Ndakaaru 150 ans. Ngor gi mag ña tudd woon gorukaay ba. Boobu ñu ñëpp a nga Yoof. Bu ñu xëyee, yaa ma bëgg tax a yëngal sax. Bu ñu xëyee nga ne ma, oh waaye kam ak maa ngaa dem sa gorukaay ba. Li moo indi turu Ngor, boo xëyee dem gori, ñëwaat fanaan sa Yoof. Ñu dem ba mu yàgg nga ne, oh waaye kam ak waaye bàyyi ma dëkk fële, waaye man la demal. Loolu moo di turu Ngor. Ah, boo dina xëy fi dem ci gor di dellu si. Dem nañu ba Ngor taxawee, ba ñoo réunion, waa Ngor ñoo daan fekk sa Yoof réunion kut waa Lébu yi. Ñu dem ba mu yàgg ñu ne boo léegi na Yoof ak Ngor di dajeeg, nu mu sax, le virage, am na beneen tur de. Tundab Ruya. Xam nga tundab Ruya mooy le virage. Bu Ngor doxee ñëw, Yoof dox ñëw, ñu daje waxtaan, Ngor dellu loolu mujj Yoff day bu ne Yoff dëkk bu yàgg la. Fii yëpp Yoff lu mag gannaaw Mbaaw nag moom ak Yoff 2 at, 200 la ko xamante. Bon nag Yoff dëkk bu yàgg la, Ngor dëkk bu yàgg la. Ba nag di wax ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Waa Ngor nag ñoo am nañu benn baat ba ñu wax jogal seen turu bopp la. Ñu nga jogal lu mu firi mooy jogal liggéey rek la firi. Ah, jogal, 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 jogal liggéey. Bon nag yooyu gars yi indi bal maa ko de docteur ma puus, waaye bu ma bàyyi woon moom moo kii di wax ne li ñu andil ñun ñëpp si kontaan. Xettal nga ñëw gouvernement bi, rey nañu si mbokk, dóor ñuy grenade, dem ba ci biir nag di fa dóor ay grenade ci biir ak poudre nañuy dee. Yaa ngi xettal ak moom mais ñu ngi la ñaanal Yàlla. Ke am na jamono képp ku yor sa téléphone da lay gis ngay wax rek. Bon nag li am solo di la ñaanal nag bu ñu fàtte, comme que jigéen nga sa waay te yéenay dendee kër. Ñun am nañu ay revendication, ay doléances yoo xamee ne dinañ ñëw ñu waxtaan si. Ah, d'accord naa ko def da ngeen mënoo bindal ba daañu bindal, waaye li neex na boobu andi loxo. Ah, di ñaan Yàlla daal mbokk yi li mu andi ñu nañ si jàpp, ku si mën a jàpp nag si jàpp. Jabar si la bokk, ñu dugal suñu jabar ak suñu doom ba dëgg génn ne jabar yeex doom yeeg ne ku mën a dugal su kii daal dugal ci biir ba dëgg génn. Waaw, ko loolu lu laa mooy fa laa jeexal. Leen ñaanal Yàlla daal suñu journaliste bi jëlee nañ ko ba Fatick nag fi nga gis nii amoon nañu benn daje Fatick, man mii maa ko jël ñu ànd ba Fatick mu duñu film ba Fatick ba nag Fouta ñu ànd ba dinaa dem. Wala di leen ñaanal Yàlla daal. Waaw, di leen ñaanal Yàlla préparé rek ñu ñëw. Di leen ñaanal Yàlla li nga xalaat andil ñu ko Yoff, Ngor ak Wakaam, yal na ko Yàlla mottali. Li ñu andil fii yal na ko Yàlla yombal. Di la ñaanal nag la ma ñaanal sama benn avocat, maître Mbengue, mooy sama avocat. Mu ne wax Maguette ñaanal maa waay. Man xam nga ma ñaanal dossier boo yor Yàlla na gaaw, yow it koo fekk Yàlla na wér, gaaw wér. Asalaamaaleykum. Waaw, man de man mi rentré naa kii am ñaari yoon, ah kii am dem naa fa ñaari yoon. Jël naa sama mag ji gaañu daaw, Awa Cissé, boobu maa ngi dem Mali tournée, fa laa ko rentré ot clinique am. Waaye heure bu ñu demee téléphone moom mii na waaye sama gi nii sama man ko faj ka dafa dëgër bopp booy bàyyi muy dem boobu mi Awa Cissé bu bëggee yëngu rek mu ne ko waaye toogal léegi Maguette Samba ñëw ke ko fa téye de. Boobu rek ñu ngi lay gërëm, moo ko fa téye pendant lu mat un mois clinique am maa ko fa yóbbu moom. Jaajëf, jaajëf, jaajëf.
Ah, benn bopp la, alhamdulilah. Bon, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Jaraaf Mbengue, Jaraaf Mbengue nag, Mbengue bi sax la, Jaraaf Samb la, Samb.
Doudou Mbengue.
Doudou Mbengue, Doudou Mbengue.
Waaw, mu ngi nii.
Samb.
Mu ne Samb.
Moom moo yor yëpp. Vraiment ku bëggoon a jóg Yoff fii ne da ngay ñëw ba Ngor pour remercier ma, ma ne ko non, loolu mënul am. Ah, ay kilifa ngeen, ay seen mbokk ngeen, seen i rakk laa, seen i doom laa. Donc ma ne daal mu ngi nii, man daal maa ngi nii, bés bu ngeen ma jàpp ma ñëw. Ngeen baal ma tey retard bi, affaire médecine xam ngeen ni mu mel rek. Suba ba léegi 7 heures ba léegi maa ngi woon foofu, te 22 heures laa fay jóge. Tey gis nañ dama daw nii rek ñëw, moo tax bi ma laataa rëcc foofu rek moo tax vraiment retard bi, te maa ngi koy baaluwaat trop. Vraiment mbooloo mu day nii ba toog loon di leen xaar, kenn geddul. Alhamdulilah, nañ leen def rek. Léegi nag li ngeen di fàtte mooy avant Ngor la ma de. Ah.
Waaw, waa Ngor.
Avant Ngor ab lébu. 56 56 la ñëw fii heure buur hôtel mi Ngor Jaaram. Ah, relais aérien français boobu la tudd 58. Donc xam nga loo yéen yëppaluñu ma dara, su fekkee yëppaluñu ma dara ci Ngor ci wala ci yoo ci mbooloo mi sax. Voilà, Ngor Yoff nag Wakaam ni ngeen ko waxee, vraiment yëpp benn la, yëpp benn la. Te man xam nga xaw ma léegi ngeen koy soog a dégg, mais man depuis ma nekk Ngor waxoon naa Ngor Yoff Wakaam ku ci soxla ci clinique bi ma ñëw. Ngor fu ñu ñuy fay consultation 15 000, ñoom 5 000 dañuy fay hospitalisé. Moo tax ma ne da ngeen abonné woon Ngor Yoff Wakaam, abonnement bi ngeen di dégg tey, man dama considéré woon ci ngeen bokk depuis longtemps. Waa Ngor wala waa Yoff, plongeurs yi nag xaw pêcheurs yi ñoom xam nañ ci dara, pêcheurs yi, plongeurs yi ñoom xam nañ ci dara. Kooku moom depuis boo ne Ngor nga jógee, Yoff nga jógee, li ñu mën a defal waa Ngor dañ koy def. Te mooy li nekk ci abonnement bi, mooy li nekk ci abonnement bi nga xam ne vraiment moomu ma ko. Loolu rek te fayu ko sax da ngay participer. Boo nekkoon feneen da nga koy jëndi, sa garab yaa koy jëndi.
Di médecin, di lal, di loolu moom vraiment Ngor te maa leen ko yoreel sax, daf fekk ma yore leen ko. Ni ngeen di wax ne Ngor dafa xat nii, ah, waa Ngor li ñu fa may sama papa, ay waa Ngor amuñ. Ngor mi nga doon waaye sànq dafa xat, ah, ba waa Ngor bëgg uti feneen ba ñu leen di ci dóor boobu fekk na ñu teral nañu bu yàgg. Ni nga waxee nag, lébu dafa bëgg gan, ah, gan boo xam ne bu yàggee sax daf koy jéem a xatal. Loolu moo ñu dal foofu Ngor yëpp. Ouakam boo demee léegi Ngor dara desatu dara. Lii ci lii desoon lii tuuti ñu bëggoon ko jël. Boobu nag dañ leen may la, dañ leen may filaas. Xam ngeen filaas bi mooy lan? Aéroport bi ñu leen jox. Bi ñu essayé aéroport bi, ñu leen y a pas de problème, dañuy jaay. Boobu la ñu li ci des yëpp mën nañu ko jël. Loolu moo tax li ci des yëpp nañu ko jël. Te gën leen ma xam histoire bi, du question gendarmerie. Boobu ab supermarché moo bëggoon a nekk. Supermarché di ko démarché muy Farba Ngom def ci 10 000 francs par démarche bi rek. Commission ci kii bi rek, commission ci immobilier bi rek, 10 millions lañ ko fay la fekk mu ne fii baax na. Ñooñu ñëw ne fii baax na, ñoo defal ko 10 millions. Ñu ngi koy jëlee nag ci dëkk bi, xamuñ ko woon. Gendarmerie yi ñëw ne moo ko moom. Gendarmerie joxoon nañ leen benn terrain bu gën boobu de. Boobu xam nga histoire bi mu ngi jógee ci benn fi ñu leen logé woon muy inondé. Ñu jox leen lu ëpp loolu, terrain ngi nii, comme que yéenay tabaxal seen bopp. Mais taxul seen tënk ji fële, parce que am na leen lu nekkoon ci ginnaaw. Amul leneen lu nekkoon ci ginnaaw. Jërë ngeen jëf. Kii ngeen di sant nii nag muy PM ak président. Man dama tiit sax bés boobu. Ci 2 waxtu la génne dossier foncier bi, dossier foncier terrain bi ko waa këram, ci waa këram kii, sama maam, sama turandoo bi, waa Tiwaawan yi, bi ñu ko moomee, dañ ko maye Ngor, dañ ko maye ko Ngor. Loolu yëpp mu tracé waat. Ah, mais ani papier wu gendarmerie bi? Amuñu benn papier. CCOD bi gën a ndaw nekku fa. Kon jaay doole bi mu commencé vraiment yàggoon na, te def naa foofu la mën a sëse. Bi muy remercier kat yi lébu yi, mu ne loolu bu amul woon tey fekk na dëkk bi yëpp jëloon nañ ko. Bii xale Ngor yi jóge xeex xeex boo xam ne kenn mësu ko gis. Par dëkk bu ndaw nii téye Sénégal yëpp. Gendarmerie Sénégal yëpp ñëw. Mënuñ leen dara. Fu ñu piège ñu tontu leen. Blessé yi dañ leen dugal ba île de Ngor. Yoff fii lañ leen daan jël. Gaal lañ leen dugal fii, jël si leen Yoff, Yoff jàpp ci. Ñu soog a mën a yóbbu hôpital faj. Donc mooy tax coalition bu mës a am la. Muy deret, muy bopp, muy yëpp. Ngor Yoff Ouakam moom, defe naa amul dara luñ ci mën a wàññi. Donc moom tamit mu ngi leen di remercier. Nee na bu dul compter lébu yi ñu xeex ak Macky, day defe ne dëkk bi moom moo ko moom. Mais bi mu tiite ba jaaxle, Ngor résister, résister, bu mu daw oo leen ne leen ko noonu la jël leen genn wàll gi. Taxul sax ñu bàyyi. D'accord, foofu la comprendre kii que troisième mandat bi mu doon wër ak li mu doon jéem a jaay doole bu ko defee Sénégal. Lébu yi rek mën nañu ko téye waxtuma laa Sénégal. Foofu la commencé woon wàññi doole. Te kooku moom, président Sénégal, gouvernement bi ñu ngi leen di remercier. Bu jógewul Ngor tey fii léegi ñun ñëpp ay jaam la ñu doon. Bon, li ngeen di wax ci moom, loo fi mën a wax tamit, xaw ma yéen ñëpp ko gën a xam. Ah, abonnement bi nee naa leen bu ngeen ko jëlee, bu ngeen ko jëlulee, ku ne waa Yoff, ku ne Lébu, ku ne kii, moom déjà kii mas naa si dàq kenn sax, imaam Ngor, bu ngeen ko laajee loolu mu wax leen ko, mu ne dama ñëw secrétaire bi di ma wax nii defal nii defal na le. Mais bi ko docteur Niang yëgee, bés boobu la fa jógee. Dama leen waxoon ñoom ñëpp Ngor, ku jóge Ngor, jóge Yoff, ñëw fii, def leen. Def leen ba lu mu mën a doon def leen, ba pare ngeen di soog a wax. Bon, moo tax ma ne leen exemple yaa ngi noonu. Wax bi tamit xaw ma lu ma ci mën a dolli. Li ma mën a dolli rek mooy ambulance bi ngeen di wax ne daf lay def premier soin. Du la defal premier soin rek, oto bi buy daw daf lay fay. Lay buy daw. Li mu la commencé woon defal perfusion bi wàññi métit bi. Oxygène bi nga soxloon. Tëraay bi ngay tëraay bu fekkee tànk bu damm la bi ñu defaraat ko. Nàcc bi doon nàcc. Loolu yëpp dañ koy arrêté. Ba commencé war a jox ne moom même pendant trajet bi sax, ba ngay àgg hôpital, ba ngay am place. Ba ngay am place duñ la bàyyi.
Est-ce que ñële ñu ngi dégg, yéen a ngi dégg li muy wax?
Voilà. Voilà. Ba nga am place dañ lay bàyyi. Donc assistance médicale la. Assistance médicale de heure bi ñu lay jëlee. Am. Waaw, waaw, waaw. Moo doon wax du Du bi ngay dugg ci am, balaa ñuy ñëw sax dañ lay jël en charge, parce que di ngeen téléphone, am na benn bureau boo xam ne mooy salle de régulation. Da ngay woote, boo wootee nga wax sa tur, wax sa sant, wax sa li nga bëgg, d'accord? Voilà, ñu commencé di la laaj, di xam, di la laaj ñun tamit lan la, lu muy ñuróol. Bu fekkee luy nàcce la, ñu ne la takk ko. Bu fekkee ku tëdd noo xam ne tëddoo ko, ñu ne la changé. Loolu yëpp déjà faj bi déjà ci téléphone bi rek balaa ñuy ñëw war na commencé. Donc boo sur place ñu defar la, du ñu ñëw rek yenn yóbbu, dañuy ñëw defar la ba xam déjà li ñu war a kii, commencé xool fan ngay mën a am place. Bu fekkee sa waa kër la amuñu place. Loolu yëpp nag ci trajet bi nag, ñu Yàlla dimbale ñu xam fi ñu jëm, mooy moo gën a gaaw. Wane kii ne fii laa am place principale, ñoom ko leneen looy xam na principal moom foofu la moom lañ fa am place. Ku nekk daal defe naa xam nga waaye seg naa yi xamoon nañ fi ñu daan dem. Ku nekk ñëw la fi nga dem, ñu topp ci jox defal la rapport complet nag, ni ñu la fekk, ni nga tëddee woon, garab bi ñu la jox pendant le voyage, yóbbal ko médecin. Mais am vraiment du ñu la wàccee ci bunt bi, duñu la wàccee ci ginnaaw, médecin bi fa nekk la ñu gis, médecin médecin ñooy tas ah wax sa dossier ba mu yem ne leen nii malade baa ngi nii, yóbbal nañ lépp lii ñëw avant yëpp, ñu ñooy responsable. Perfusion bi bu fekkee mat na ñun la woon, bu fekkee matul aussi la woon. Loolu yëpp responsabilité bi yëpp dañ koy tracé ci benn kayit. Hôpital bi yor benn kayit, ñun yor benn kayit. Suba kenn bëgg la opérer, fekk xamul woon ne dañ lay jox tel garab, pour ñu téléphoné ñu ne ko attention, dossier bi de kii nee na garab yi baaxul ci moom. Loolu moo tax c'est un produit moom assez assez complet. Yàgg na Sénégal nag, yàgg na Sénégal depuis 1990 defe naa lañ ko def. Bon, li ma dugal nag ak li tax mu yéex, c'est que ki ma ko joxoon publicité bi, seen mbokk waa Yoff yi sax, nu mu tudd, Biblicom. Biblicom moo ko jël. Produit yu mel noonu tubaab yi ñoo ko yàgg a xam, dafa am seen dëkk, ñu ñuy wax ay SAMU, ay kii. Bi mu ko defee nag moom mu defaree ko comme ni ñu koy defaree Europe. Ñu bari gis publicité bi ne ñii kii ñun la koy defaral wala ñeneen la koy defaral. Foofu moo amoon erreur bu rëy, dañu ne sami suma ay tubaab a ko moom sax, dañu ne sax ay tubaab ñoo ko moom. Maa ngi fii ci Ngor, ah fii ci Ngor, c'est vraiment te doo faj, mënoo faj keneen ku dul ki nga dëkkal. Ki nga dëkkal déjà moo lay faj, moo lay defal lu nekk. Boobu la ci waa Ngor jàppe hôtel de Ngor bi, ku fa feebar ñu oma te directeur tubaab bi sax dafa waxoon médecin bu ñuul du fa faj. Mais dañ naan xaar bi biir guddi, ah ñu ne ma chambre nangam de, dawal gaaw. Te Yàlla def sax moom mu feebar, tubaab yi mu yaakaar yoon yëpp loolu bu jour boobu ñu dem chasse, xaw ma ñuy dem pêche, ñuy dem vacances. Waaye ne ko ah sunu médecin baa ngi fi, médecin Ngor bi de baa ngi fi. Mu ne ah fi ma toll daal di ñëw. Bi ñu ko jëlee en charge, le lendemain mu dàq ñeneen ñi, bëgg leen dàq, dafa leen bëggoon a dàq sax. Mu ne ma médecin yi fi daan ñëw yëpp bu fi kenn ñëwati. Ma ne ko noonu déet, bu ko def, man tamit suba bu ma dara jotee. Fii affaire médecine moom kenn moomu ko. Ku ci mën a jàppale médecin nga xam ne nii médecin am obligation aussi di la faj, yow tam nga jàpp ci. Noonu la ñu tolloo fii ba suma toll fii. Benn chambre bu ndaw la woon, léeg-léeg gis ngeen ko. Mu ngi noonu, immeuble ñetti étage la. Ñu ngi Ndar, xam ndax waa Ndar nekk nañ fi. Ah waa comité wala waa Ndar yi. Ah Ndar ñu ngi foofu benn siège. Mbuur tamit defe naa si yéen la bokk aussi, foofu tamit ñu ngi si. Mais bu ngeen jàppee nii nag, defe naa li ñu yaakaar mooy Sénégal dëkk bu nekk am ko. Parce que ci abonnement bi tam bu leen fàtte, bu ngeen demee tey Ndar dara jot leen foofu, da ngeen ñu yóbbu. Bu ngeen ñu oowee bu jotee ne ñu lay pare nañ ci yow. Ambulance bi nekk foofu wala ñu jël fii ambulance mu jël leen. Nga dem Gambie, kii bëgg a dem Gambie yu bari. Ma ne kii dem Gambie.
Gambie.
Ca frontière bi lañ lay jëlee de, amuñu droit dugg ci biir.
Waaw, d'accord.
Ah ca frontière bi da ngay wut dem ba ci frontière ñu jël seen.
Waaw, d'accord.
Ah yóbbu. Donc abonnement bi c'est national. Sénégal yëpp ñoo ko bokk. Carte bi nga yor, lu la jot boo ko mënee wane nga wane ko, boo ko mënul wane, bu ñuy génne sa carte d'identité ñu génne wale. Ku ci gis lii, def naa Sénégal yëpp xam nañ ko léegi. Téléphone yaa ngi ci ak yëpp. Voilà, boo téléphoné moom bu ñu identifier la, ñu waxtaan ak docteur yooyu ba ñu xam ban moment lañ lay jël si. Voilà, dañuy bañ nag nga nekk si taatu garab nga woote boo nekkee ci région yi, parce que loolu nag xam nga ñu jóge fii nar la fekk ci taatu garab, day fekk dara mu dara mu metti ci yow. Moo tax premier soin boo nekkee ci àll bi, demal ci lii gën a jege, ñoom jël la en charge, identifié ne kii de Ngor la dëkk, ah est-ce que du faju ci Ngor? Parce que des fois sax du gravité, mais le fait que day war a dellu say bokk, te booy dellu nga nekk en li nga doon am hôpital, ñu continuer ko am ci ambulance bi ba nga àgg fi nga jëm. Loolu tam noonu la demee. Bon, léegi nag xam naa amul ma ciy dolli vraiment à part remercier leen. Li ngeen wax nag ci Li mu leen di doxal, suñu bopp lañ ko doxal, suñu doom lañ ko doxal. Ah, terrain boobu ñun Yàlla dafa def sax am li ci bon yëpp ñoo ko gën a gis, parce que suñu ambulance ñoo gaare woon, gendarme yi doon gaañu sax ñoo leen doon yóbbu. Donc pour wan leen ni que sax doo mënoo faral médecin, boo nekkee médecin mënoo faral, parce que mënoon naa ne wax gendarme yooyu di dóor samay mbokk, bu ñu gaañoo naa leen bàyyi wala dolli leen sax ay dóor, mais daan obligé jël faj leen comme ñeneen ñi yóbbu leen. Donc moo tax ci manifestation boobu nag la ñu gis lu bëree bëri soxoraay bi ak vraiment génn yoon bi ngeen def, xale bu yor xeer nga jël mitraille nga ne koy dóor. Ah, vraiment doyoon na waar. Bon, Sénégal yi jàpp nañ ci 54% yi yéen la, ñun la ñëpp, ñun ñëpp. Bon, 54 dimbale ñun. Léegi tamit maire leen législation boobu mat tribunal ñu leen ñu mën a tribunal sa assemblée lu leen neex léegi, parce que lu leen doy ñoom, lu leen doy la ñu bëgg, lu leen doy mën nañ ko yóbbu régler ko. D'accord, bi passe tamit kontaan nañu, nee nañu tamit dafa am ñoom jox ngeen leen pouvoir législatif, jox ngeen leen pouvoir exécutif, jox nga leen xaalis. Mos ngeen gis dëkk buy jox ay gouvernement xaalis? Ah, appel de fonds 150 millions, 150 milliards moo àgg ñaata? 400 et quelques milliards. Donc ñii nag ni ngeen di waxee, jox ngeen leen ndomba yëpp, ndomba yëpp. Kon vraiment seen côté la nekk. Jàppale leen ñu nag, parce que lii raam tamit dafa bari. Pouvoir lii raam ci ginnaaw dafa bari. Man tey bu ma neexoon ma nekk Farba Ngom ni mu nekkoon ci gouvernement, bu ma neexoon ma nekk, parce que ñëpp ngi daw ci man, sama dossier bi, sama kër gi, sama lii nii, sama usine bi. Ah, bu ñu rusule woon dara ñu naan ok, mu bëgg ma dimbale, jox ma lii, jox ma lee, jox ma lee. Loolu moo tax ñuy alerte. Temps yi sax dama jàppante ak ñoom, parce que seen benn médecin moo ñëw luy ambulance bi ba fay jot, mu dem jëli beneen ambulance, jël xaalis bi dugal ci poche am. Bon, malheureusement nag mbooloo tamit mbooloo la, boo ci jàppee kenn parce que ñeneen ñeneen ñëpp mer. Mais nañu comprendre service laa leen bëgg a rendre, ñu bañ a, parce que détails yu ndaw yi mooy dem ba sori. Fii fer bi tàngee ni ñu tubaab bi di wax, fi bi tàngee foofu la ñu ko war a dóoree mu jël forme bi baax. Mais bu ñu ko bàyyee mu dóor muy law ba ñu delluwaat ci guute bi ñu nekkoon, day doy waar. Donc vraiment def naa amul ma ciy wax. Maa ngi remercier sa personne ressource bi, mais nag Yoff, Ouakam, Ngor, ñoom ñëpp laay remercier. Moom li mu def nii ba fayal leen, parce que xam naa ku nekk yéene na ko say morom, si ku nekk yéene ne suma développé, parce que suma bu développé yéen la développé. Suma muy dundee ay malaatam, ambulance yi gaare, ma ne mais lii nu muy gaare nii, nu may def kii nga xam ne ab pêcheur la, mënul fay 60 000, mën ci am. Noonu la demee idée bi. Léegi nag bu ñu ñëpp bu ñu fayee ñiy toog fii kenn, parce que man du ma ci perte dara, parce que bi ngeen defee na ma leen dimbali, mais dimbali woon sax même montage la, parce que ñun ñëpp bu ñu toggee ñëpp ñetti fay ñaar feebar, seen 60 000, seen 120 000 lay génn, seen 120 000 léegi. Moo tax li ma ko defal nii, bu leen wax de li ma ciy bañ ñu ne docteur Niang rek moo ko defoon, Yàlla def li muy def ma jóge fi ñu mu seey. Moo tax société la, société la bu ñu enregistré dans toutes les instances, haute instance bu mu toog mu am ak yëpp. Donc ma nekk fi bañ ci nekk, képp ku abonné d'ici 100 ans day dem, te bu demee ba dem di ngeen toog ba fi ngeen waxoon ambulance mu doon avion wala mu doon hélicoptère, parce que ñun suñu 2500 yi sax dafa cher, parce que am na ay Européens yu jógee Europe am assurance boo xam ne avion ci la bokk, avion bi koy yóbbuwaat bu gaañoo fi ñun ñoo koy faj suñuy clinique. Ñu daan nañ jëli Saly, ah fu ñuy fay 150 000 Dakar Saly, ñoom ñu fay ñu 150 000. Ah, nga hospitalisé kii ñu defal la tarif international bu France. Xam nga ñoom sécurité sociale la ñu dañu li ñuy def nii moom moo amoon France bi àgg foofu, ñaari nit di cotisé, ñetti nit di cotisé, bay français bu feebar léegi kenn sa mbokk du génne xaalis, sécurité sociale mooy génne xaalis. Sécurité sociale mooy lan? Mooy ñu toogandoo teg lii ne lii lay demee. Yéen ut nag comme tey bu ngeen wóolu ba ne ko ñii de yoral ñu lii sunu faj Yàlla ñu Yàlla ko yor. Bon, jox nañ la dara faj noonu la. Def naa dëkk bi tamit ni ngeen ko joxee noonu la. Alhamdulilah, Yàlla nañu may vraiment ñu dem ci lu gën, Sénégal gën a naat. Ñu maa ngi leen di remercier encore.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen di nuyu ku nekk turam ak santam. Di leen ziar, di leen baal àq, ñaan ku nekk baal ma àq. Man la Sylla. Man la Pape Oumar Sylla, ñu ko mooy Baye Modou Sylla, dëkk fii Yoff Ngaparou.
Sama.
Waaw. Di technicien supérieur en anesthésie et réanimation. Nekk fii Philippe Senghor. 15 ans d'expérience.
Damay wax nag, mais du bari li ma siy wax, mais loo xam ne dama ko dund si mbiru santé. Kon docteur Niang, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax. Jaraaf Ablaye aussi, suñu promotionnaire, ñu ngi lay sant bu baax ak ñi fi nekk ñëpp, ak li ñu xam ne andi ko bu suñu buntu kër, muy lu am solo. Te actuellement koo xam ne santé fi mu ne nii, pour nga am lu ñuy wax une bonne santé dafa difficile te yombul. Kon ku xëy, Yàlla may la nga fanaan suba teel nga yeewu, mën a dox say soxla, Yàlla bàyyi laa sa xel nga mën a gën a dox, da nga war a sant bu baax. Muy recherche boo xam ne ñi dañ ko xaw a négliger, mais loolu dafa am solo. Kon damay ñaan suñu borom Yàlla ñu defal loolu si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Docteur, li mu wax mu ne ambulance médicalisée, man personnellement sama vécu en tant que anesthésiste réanimateur, jël naa malade ci ambulance médicalisée de Fatick jusqu'à l'hôpital Grand Yoff. Bi ñu ñëwee dañ doon applaudir parce que bu Fatick fi mu neex ak conditions yi ñu andee malade yi ak le peu qu'on avait ba mën ko réanimer, andi ko, jébbal ko médecin yi, ñoom dañu kontaan si loolu. Kon nag loolu dafa am solo. Dugg naa fii si kër, fekk fi malade yoo xam ne dañu soxlaa oxygène, malade yoo xam ne dañu soxlaa deret, muy tumeur du col, tumeur de la prostate, et cetera, et cetera, tëdd seen kër ba li may wax ba tey ji am na. Dugg naa si kër ba tey ñoo xam ne dañu soxlaa loolu. Kon nag moom bu mënee ñëw andil ñu ambulance médicalisée ak li muy àndal, ñu mën a jël nit si kër gi, defar ka ba mu baax, yóbbu ko, dañ si sant Yàlla bu baax. Surtout man sama classe bi nga xam ne fu ne la ñu dugg ba pare sonn na te dëkk bi jaral nañu ko, ñu ngi koy def ba léegi. Kon nag loolu nañ si bàyyi xel bu baax a baax, muy loolu ak leneen ak leneen. Man yàgg naa ko wax, ma ne mais pourquoi pas mënuñu am fond boo xam ne si dëkk bi, boo xam ne bu nit soxlaayee ñu fekk fa man ko defar, ñun ñi xam ne ñoo ne Yoff ne si santé man ko defar ba mu baax, bu paree ñu yóbbu këram. Mais yëpp si waxtaan la. Kon bu ñu gisee lii aussi dañuy applaudir les deux mai. Kon Yàlla na fi yàgg, Yàlla na Yàlla jàpp ba loolu ñu mën ko am. Kon daal li ma si invité ñi daal, en tant que li xam ne dund naa ko, na ku nekk jàpp, ku nekk loo si mën a jàpp na nga jàpp. D'autant plus que nee na la première année elle est gratuite. Te lu ñu xaar te si yóbbu dugg nañ si tax rib, nañ si tax rib. Su jeexee ñu xool année yi ñëw nan la ñuy def pour mu continuer. Loolu daal moo si nekk. Li koy dëggal mooy li nga xam ne tonton Maodo Diène yor nañ ko fii si Philippe Senghor si Yoff, muy CMU bi. Man mii xam ne maa ngi dund ak malade yi di leen gis fu ne, dafa am solo si ñi xam ne bokk nañ si, mais ñi si bokkul dañu am problème. Kon nag nañuy bàyyi di xaar au dernier moment, dañuy teel a jóg. Xam nga lan lay wax, nga am un, ñu di la ñu oote pour ñu may la deux, mais demal su la may deux muy avantage, boo amul deux nga jàpp sa benn. Kon donc loolu daal lay invité ñi fi nekk ñëpp, bu ñu demee nañu doon relais, expliquer suñu kër, parce que tamit information bi des fois, parce que docteur li nga wax léegi ne clinique Sami fekk naa leen, nu mu tudd, Saint-Louis, gis naa leen Mbour, mais li nga wax fii si tànk suñuy tànk fii si, nu mu tudd sax, kër, nu mu tudd fii si fi mu ne fii si kii bi, kër góor gi. Mais information bi mu wax tey xaw ma ko woon, xaw ma woon ne tey jii yow faa bu fa dem di nga fay, dana la réduire 5000 francs consultation. Ça je ne la 10 000 francs, je ne savais pas, xamuñu ko woon. Donc ça veut dire que information bi jàllul. Kon nag lii bu ñu demee nañ ko séddoo waa dëkk bi. Ku si bëgg a bokk nga ñëw ñu dugal la si biir, ñu Yàlla may ñu daal ñu mën si faj si jàmm ak salaam. Loolu daal laa si amoon si kantan, ngeen baal ma loo xam ne dinaa ko si wax. Bari na nag, bari na, mais comme dañuy gàttal rek, te li ñu dund ak malade yi ak li ñu dund si dëkk bi donc bari na. Yàlla nañu Yàlla may fekk ak tal si barke Seydina Mohamed, ngeen baal ma wax.
Salaamaaleykum mbokk yi, salaamaaleykum docteur Niang. Ñu ngi nuyu borom doomu tànk yi fi nekk yëpp, di nuyu itam assistance bi yëpp. Di kontaan lool ci yow ndax durant Covid bi, surtout durant Covid bi laa la découvrir. Lépp loo mës a wax ci télévision daanaka lu ma ci tardé sax lijjanti naa ci YouTube ba kii ko. Sa taxawaay rafet na lool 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 loolu rek doy na yoonu àjjana li nga taxawee.
Te xam nañu bu baax lépp loo xam ne feeñ na tey, ñu koy coow ci scandale financier yooyu yëpp. Waxoon nga ko, waxoon nga du nii, nii la, waxoon nga du nii, du nii la, nii la ñu war a def. Waaye yëpp feeñ na tey. Waaw, yëpp feeñ na tey. Yal na la Yàlla fay ba nga doyal. Yal na la Yàlla fay ba nga doyal. Sa clinique bii, yal na ko Yàlla ful. Yal na ko Yàlla ful. Ah, ñun dëkk depuis 2016 dañu jóg volontaire, bu ñu demee retraite, ñu def en tant que volontaire, ñuy taxawu nit ñi ci biir mutuelle. Amuñu ci dara, duñ ci faju, daanaka duñ ci faju, duñ ci faju. Te xam nga rek luy taxaw, kuy taxawu santé, sa poche foog mu kii ci, foog nga sa téléphone ak sa transport ak yooyu yëpp yaa ko moo amal sa bopp. Donc c'est du volontariat. Man trésorier laa ci. Y a le docteur Ismaïla Thioye, Ismaïla Thioye, Ismaïla Diène Thioye. Bon, il est aux États-Unis, il enseigne à Columbia University, il a travaillé dans le système des Nations Unies pendant longtemps. Donc moom début, depuis Alma-Ata, la conférence de Alma-Ata, yooyu yëpp mu ngi woon ci santé bi. Si ñi demoon la sax laa mën a wax. Waaw, mu nekk ko loo xamee ne lii volontariat boobu du dugg, dugg nañu ci loo xamee ne lii yéene bu rafet la, yéene bu rafet la. Mais dès le départ, avec notre formation, li ñu xam ak moom docteur, gis nañu ne dafa nekk loo xam ne lii rafet na, yéenam ju rafet la, waaye viable. Waaw, viable, ndax j'ai toujours posé une question: 7000 francs yi ñu wax ne moom la ñuy, moom mooy package bi, mooy package bi. J'ai toujours posé la question ndax seuil la, c'est un seuil wala c'est une moyenne? Mais personne ne m'a jamais répondu. Wax naa ci ba tàyyi, personne ne m'a jamais répondu. Donc mu nekk loo xam ne lii dugg nañ ci, il y a 34 def naa mutuelle dans le département de Dakar, 4 moo ciy fonctionné, ñi ci des yëpp presque taxaw nañu. Et ñu jóge ci système boo xamee ne bii ça nous permettrait bu xaalis bi ñëwoon dinañ xaw a féex. Mais lan lañ def? Ñu duggaat ci loo xamee ne lii beneen système boo xamee ne bii kenn xamul lan la. Loolu moom damay wéet ak yow ma leeral la. Yoff, Yàlla may nañu chance moom ñi nekk fii ci jamono inondation moo fi amoon, benn inondation yàq matériel bi yëpp. Yàlla defal ñu ñu am benn wërsëg, sa benn collègue bi ñuy wax Ablaye Fall, mu ngi Allemagne. Moom bi ñu defee SOS, mu wax ne am nañu chance parce que dañu doon installé benn hôpital, bon, ci par l'intermédiaire de la fondation Manu Dibango, mais matériel ba daal dañ ci bëgg a débarrassé wu, dañ ko bëgg a jotul ko sax installé, am na si loo xam ne installé wuñu ko woon. Mu ne daal su mu fexee ba am ñaari conteneur boo ko mënee am, danañ mën a jël matériel bi ñu indi ko. Ñu waxtaan seeg waa APEX yi, ñu jël transport bi, ñu indi ko ci hôpital bi, installé ko fi. 30 tonnes de médicaments ak du matériel. Waa Wakaam am nañ ci, waa Ngor am nañ ci, jox lañ leen ci ay lal ak yu ne. Boo demee lal ya fa ne sax daanaka hôpital bi fii ci bari foofu lañ ko jëlee. Waaw, si temps Mamadou Diop la. Waaw, loolu tax na hôpital bi niveau bi ñu ko joxe niveau la deux. Waaw, mën nañu wax ne hôpital niveau 3 la daanaka, parce que loo soxla am na fi, boo soxlaa analyse am na fi, rajo, lépp a ngi fi. Waaw, donc depuis 2016, on n'a jamais référé quelqu'un. Un médecin n'a jamais référé quelqu'un. Mais or le système dafa tëdd tel que ñoom dañuy référé, dañu la naan nag bu ñu la fajee ba tollu fii, da ngay dem Grand Yoff, xaw ma Grand, nu mu tuddee, Scat Urbam, jël fa këyit. Un malade mu nekk ci loxo médecin, mu di ko faj bu ba yàgg, am lu mu ko fa doon faj fii, ñu ne ko déedéet, arrêté, yóbbul fële. Xam nga loolu c'est pas, on est, le système de santé est un système décentralisé. Lu mel ni que sa kii bi, je pense que nekk na loo xam ne li war nañoo mën a fexe ba insérer ko ci, ndax avec Mamadou Diop bi mu nee ville de Dakar, les différents hôpitaux yi ñuy dégg nii yëpp, c'est un hôpital complet, benn la. C'est un hôpital. Boo seetee seen ambulance yi sax, def naa ne ñoo ko bokk ñoom ñëpp quoi. C'est géré à partir de Dakar, de la ville. Bon, Système boobu ak sa bos bii, suñ ko mënoon a boole, faxay ba di ko dana am lu mu faj ci problème bi am. On a de sérieux problèmes. Waaw, donc loolu daal laa ci doon kii, di gërëm ñëpp, di la gërëm, dolli gërëmati encore, di gën a lay gorte ci taxawaay bi. Loolu rek la de. Ndomba tànk yeeg yëpp, bu amul njëriñ yu mel nii rek du am njëriñ. Waaw, il faut que nécessairement foo bunt bu am loo fa mën a jëlee nga jëlee ko indi ko, loo mën a yóotu nga yóotu ko, waaye warul nekk loo xam ne lu nit di jariñoo la, mais luy jëriñ société bi la. Jërëjëf Samb, jërëjëf, taxawaay bi rafet na.
Moi, c'est docteur Ndoye Seyni. C'est docteur Ndoye Seyni. Je suis un médecin colonel à la retraite. J'ai été médecin chef des armées du Sénégal. Je travaillais à l'hôpital principal pendant un bon moment avec la gynéco. Je devais être le premier assistant de Gorgui Diaw. On m'a piqué militaire au militaire comme ça pour m'emmener en santé publique. Et je me suis retrouvé à Sédhiou pour devenir spécialiste de santé publique. Voilà, et j'ai été médecin-chef des armées du Sénégal. Bon, après ma retraite, c'est la consultation internationale avec tous les programmes des pays, leur évaluation, etc. Et tout. Voilà, maa ngi bég trop donc ci sa présence ici. Le Ngorois, comme tu as dit tout à l'heure, donc un véritable Ngorois dans toute sa splendeur. Et nous avons suivi vraiment toutes les péripéties que tu as vécues. Te li ñu gis ci yow rek mooy jikko ji nga xam ne moo ne ci ñun. Xëj na sax yàq jikko jooju, beñ boobu ak dëggu boobu, am na lu bari yàq lu mu yàq suñu carrière. Mais nag yow fa nga juddoo donc ak la nga nàmp noonu rek ngay mën a mel. Voilà, ñu ngi rafetlu bu trop initiative bu Jaraaf donc ak ta venue ici. Pape Omar, maa ngi lay ziar di la nuyu. Yow su ma la gisee damay bëgg trop parce que ñun dañ doon def nekk ci digg hôpital, suñu mbokk bu ñëw ñu gàttanu ko, lu ñu mën ak lu ñu mënul yëpp ñu def ko. Position boobu yow yaa ko taxawee tey. Daan naa ko def maak Elimane bañ nekkee principal et tout, mais aujourd'hui man sax su ma amee soxla yow laay woo. Voilà, Maodo, ñoo ngi lay gërëm bu baax ci taxawaay bi ci mutuelle bi. Mais defe naa les questions yi nga xam ne xam nga bu nit ñi adhéré donc à la couverture maladie universelle ou la couverture universelle comme on dit aujourd'hui, dañu bëgg nit ñi soxla yi nga xam ne moo gën a primaire, yoo xam ne ngay dem dispensaire wala centre de santé nga mën a adhérer. Donc sa borom kër adhéré à 1000 francs, nga joxe 3500 pour membre famille bu ci nekk, donc état bi dolli la 3500, mooy 7000 francs yi. Donc loolu mooy soxla bi nga xam ne mooy soxla bi jiitu. Tout à l'heure Maodo nee ne donc mutuelle Dakar dañoo am problème yi ci ëpp te doxuñu, duggul trop ci lu tax doxuñu. Mais man li ma bëggoon a dégg ci moom mooy suñu bos ñun waa Yoff ndax moo ngi dox wala déet, parce que bu doxee ba pare, maanaam soxla yu sew yi nga xam ne ñoo ngi koy faj ci biir dispensaire yi, dañuy pousser nit ñi ñu continuer adhésion bi gën a yokku, maire yi jàppale ñi gën a néew doole, xeet yi jàppale ñi gën a néew doole, ñu transformer façon bi ñuy doxee suñu comité de gestion. Comité de gestion mënuñu continuer di fonctionner comme suñu grand-père yi ni ñu ko doon doxale, jàkka ji moo fi gën a rafet ak leneen. Je pense que il faut que comité de gestion yi ñu waxtaane ko pour ñi gën a néew doole, millions yi ñuy dajalee donc ci biir kii bi, ñu dimbali ñi gën a néew doole. Dispositif bii donc docteur Niang di proposé mën na ci bokk. Donc day compléter donc dispositif bi nga xam ne moo nekk au bas échelon pour les besoins primaires de consultation primaire curative, faj yu sew yi nga teg ak garab yi nga xam ne moom la ñuy jaay dans ce qu'on appelait nous l'initiative de Bamako. Moi, j'ai été parmi les premiers donc qui ont testé l'initiative. Garab yi ñuy jaay ci dispensaire yi, moi, district de Sédhiou là-bas, elle faisait partie des districts tests, donc parce que ça venait de truc, on l'appelait initiative de Bamako. Loolu yëpp dund naa ko. Donc ñi ko doon tas ci biir dëkk bi ci laa bokkoon ci biir Sénégal. Donc je pense que dispositif docteur Niang donc lu loo xam ne dinañu dimbali bu baax. Am naa habitude di wax fii, Qu'on est encore mal organisé à Yoff, alors qu'on a tout le potentiel ici dans ce village. Si on était bien organisé ak le minimum bi nga xam ne donc am nañ ko, ñi nga xam ne dañuy tollu ay diggante, ñun ñii war nañu ma leen a mën a jukki ci seen kër avec nos moyens yi ñu am, def lien comme yi ak solidarité. Solidarité bu ñu xaar rek ne jàkk ji moo fi gën a rafet, jumaa ji moo fi gën a rafet. Non, comité de gestion yi maa fi ëppi koppar, maa fi ëpp nag, et cetera. Yooyu ñuy concours, c'est pas important. Alors que toujours ñu gis des gens qui ont des prostates ici, on les laisse chez eux là, ils font de la rétention jusqu'à, on ne sait jamais, jusqu'à avoir une insuffisance rénale. Suba donc ñuy dem donc ay dialyse ak ay lu ne, ainsi de suite. Alors que dès le début nit ñaa ngi leen di romb toujours, bu ñu ñëwee jox leen njëgu suukar et tout. Alors que c'est sûr que docteur Niang donc va dire que moi je l'aurais pris tout simplement, vous êtes organisé, je l'amène à docteur Niang ou je l'amène chez mes cadets là, des médecins militaires à HMO. Je dis boy, règle-moi le problème de ce vieux là, mais il le règle en 72 heures donc, et puis mu jógaat dem delluwaat këram. Donc c'est cette forme organisationnelle là la ñu war a donc dolli ba nga xam ne donc léegi dispositif. Mais li ngeen bëgg a def nii pour que adhésion bi am, il faut que la mutuelle porte ça. Keneen ku ko mën a dox fii, c'est pas possible. C'est-à-dire ñoom ñi nga xam ne naa bi moo ngi dox wala doxul, adhésion bi ngeen bëgg nii tey par rapport à la connexion avec docteur Niang doit être obligatoirement portée par la mutuelle. Mais cette mutuelle aussi doit être soutenue par la mairie, fortement par la mairie. Mais santé loo ciy def lu dul mairie dans tout. Moi, tu m'aurais vu donc mairie, ma première priorité, je dis la santé des populations. Je dis théoriquement, il y a 30% de la population qui a une couverture sanitaire. Donc j'ai un gap de 70%. Je prends ces 70%, je dis ma priorité mooy ñi nga xam ne ay ouvriers lañu, ay pêcheurs, ay mareyeurs, ay jaaykat, ainsi de suite, ñi gën a néew doole, ma fexe donc nu ma leen jëlee donc en charge ñoom ñëpp. Et je vais me retrouver, quand j'ajoute 30% à 30%, je me trouve à 60%. Ma am objectif l'année prochaine d'aller à 70%, ainsi de suite. Mais su ma demee ba 70%, 80% de la population yoffoise est couvert donc de l'autre côté, mais moi je veux dire que de la santé, j'ai fait les 80% du chemin. Li si des nag mooy bricolage yi nga xam ne di ay spécialité lañu, ñu régler avec docteur Niang. Li may proposer daal mooy je ne sais pas quelle est la situation, Maodo. Su laajee donc ñu toogaat tëdd tëggam dënd, ñu woo ñëpp waa Yoff, mutuelle boobu bu état li mu waroon jàpp ñun ñu def ko ci, ku ci nekk donc jukki dërëm, ñu def péréquation. Yàlla moom ak gis nga ab séddaleem amoon mag bu ma teeloon a jàngal, mu ne ma Yàlla ab séddaleem dafa doy waar, daf may fekk jox ma milliard, ñëw fekk sama boor jox ki million, jox kii 100 000, jox kële 5000, jox kële 1000 francs, ab dépense am du mat. Mu wëlbatikuwaat ci groupe bi ni mu ko doon distribuer, dellu si waat ne yéen ñi ma jox lu gën a oom li ma leen jox, yéen moomu leen yëpp. Am na lu ma leen jox te yéen moomu leen ko. Kële néew doole te yow gënoo ko, sa yaay gënul yaayam, ah, sa baay gënul baayam, ma sedd la lii, waaye am na loo xam ne li ma la sedd moom ci la bokk. Ñu génn donc cette péréquation là, bu ñu ko indee fii à ce moment lii muy wax nii, donc ñenn ñi mën nañ leen cotiser ñii néew doole pour que bu ñu amee soxla ñu dem kër docteur Niang. Je pense que assises yooyu, waxtaan yu mel noonu, kilifa yi ngeen war woote ak frais Yoff ak yooyu yëpp, ngeen wooñu ñu génne xalaat, après dox ko bu ci Yoff yëpp àndee ñu doxal ko yëpp, ñu toftal ko ci biir mutuelle bi. Bu état défaillant, ñun ñi suñuy moyen di ñuy génne ci xaalis ci Yoff yi nan la toll. Voilà, après ñu dooleel donc mutuelle bi le temps que les choses se régulent ba nga xam ne état bi dina dellu si waat dans d'une meilleure stratégie pour mën a dundal donc ay mutuelle.
Di nuyu suñu jigéen ñu taaru yi xam ne ñoo taaral jotaay bi, te ñoo xam ne ñoom tam ñoo yor kër yi. Lépp lu ñuy yëkki ci société, jigéen a tax, parce que moom moo yor société. Te li ñu yëkki muy mbirum santé, defe naa jigéen moo gën a am priorité ci taxaw ci santé. Defe naa ñoom bu ñu jëlee kàddu danañ ci xam bu baax. May mujje nag di beral nuyoo frais yu Yoff. Avant frais Yoff, may sant Maodo Diène, le doyen. Ku ko xam-xam ne Boo déggee fu muy waxee, nga xamante ne mag la, yàgg na ci nu mu tuuti secteur bi. Bu ma nee Birane Fara Yoff, ñu ngi leen di sant bu baax. Birane, gis nañu nii nga organiser lii, ni nga distiller parole yi ak ni nga orienter les débats. Loolu lu am solo la. Ça veut dire que coutume bi institution la, institution socle la. Vous êtes les gardiens du temple. Waaw, yéen a yor le patrimoine matériel et immatériel. Donc seen présence dafa am solo fi. Dinaa si ñëw si bu may tëj kàddu yi. Di sant docteur Niang. Waaw, man mooy góor gi may ma pon, mag ñi xam nañ luy góor gi may ma pon, c'est lui. Waaw, man bu may wax si moom du ma fi jóge, mais je dis que li mu war a def la def. Waaw, ma tiré attention aussi parce que dama si ñëw suma conclusion. Bu ñu jowaale CMU bi ak SAMU bu docteur Niang bii. Docteur Niang këram la yor, bu ko neexee mu ubbi buntam may waa Yoff gépp, may waa Ngor gépp, may waa Sénégal gépp. C'est une société privée, c'est très important. Waaw, parce que li ñu fi dégg muy débat, ça va permettre à Jaraaf góoma yoon sax Jaraaf mi lii fi jub ni séntu woon na ko fi si ay njariñ ak lu ñu war a repenser waat. Waaw, ma terminer si jotaay bi, lu ñuy wax expertise daf fi génn si docteur Fall bi ak le colonel Ndoye, mu doon matière à repenser. Waaw, bon, bu may terminer su may kàddu yu gàtt, dama nan Jaraaf li nga fi indi bu ñu fi jógee dafa laaj bon ab toogaayaat, ngeen xoolaat lii nuñ koy doxalewaat. Mais ba tey ça n'a rien à voir ak CMU bi, parce que ay assurance yu assuré ay nit pour bu ñu feebaree faju ji ute na ak CMU boo xamante ne bi ordonnance a ngi si, hospitalisation ngi si, leneen a ngi si, ak problème yi mu jànkonteel yëpp sur le plan administratif, muy mairie ak yi mu foox yëpp. Waaw, bon, lii bu ñëwee bu ñu ko bëggee dugal si lii dina indi ngiroo. Waaw, bon, toogaay la laajaat. Beneen bi, frais Yoff yi, lii dañ ci war a dugg. Buñ ci dugg aussi day indi beneen sensibilisation. Ñun à notre niveau, tant que démb la ñuy doog a entrer en contact ak le Jaraaf, parce que amuñu woon jot, lii yëpp xamuñu ko woon. Mais ñun aussi gis nañ ne lii fi jub aussi am nañ si matière à repenser aussi, parce que Ngor Wakaam Yoff la ñu représenté, mooy li ñu fi dégg ak li ñu fi gis. Beneen bi nag li ci des mooy concernant docteur Niang, ce qu'il peut faire pour tant que ñun xam nañ ci dara, parce que c'est un collaborateur ci collectif bi. Waaw, du ñu wax nag fi ñu toll ak moom, parce que bokkul ci lii. Mooy li góor gi yow li nga wax, am na foofu ne bu ñu fa demee xam nañ nañu tojee suñu bopp jëna. Mais en ce qui concerne lii ñuy wax nii, nañu ko rassurer pour bañ a mélanger les pédales. Waaw, institution bi ñuy wax frais yi aussi, nañoo xamante ne santé bi Yoff seen priorité la, leneen Yoff seen priorité la. Moo tax ma ne Birane ni mu duggee ak ni mu cadré affaire yi am na solo. Jàppale nga donc góor gële Jaraaf, jàppale nga docteur Niang bi, jàppale nga les experts yi nga xamante ne ñu ngi toog. Mën naa wax ne ñett lañu, Maodo la ak docteur Fall ak colonel Silla du moins, excusez-moi. Bon nag ñun suñu war a góor mooy li ñu fekke ak li ñu Jaraaf associé, ñun danañ ci taxaw ni ñu ci war a taxawee. Concernant Ngor nag, je pense que Ngor nit du ko mën a wax te man waxuma ci, man mi dëkk Ngor ak Moustapha Jamil bii xamante ne mooy coordonnateur bu Ngor ci problème mu Ngor bii. Waaw, docteur Sémon Néné li muy xeex nii pour Ngor ba ci parking boobu, parking boobu c'est le premier titre pour l'extension du village de Ngor. Sur 28 titres fonciers, extension Ngor, c'est le premier titre, muy 4501 qui est devenu 13 325 ou bien 26. Yaa ngi dégg, mu doon ay titres privés, état ñëw jël ko ci ñoom Cheikh Tidiane Sy, jox ko waa Ngor. Waa Ngor ne dañ ko fiy bàyyi parce que fii mooy baatinu Ngor, foofu lañ njëkk a gor.
Man mii si ñu ko gor la, foofu lañ njëkk indi Poclain, ñu dindi lépp, dañ dindi rek, ñu ñëw teg fi ay barak. Man ma waaye fi ñëw yem si fëgg micro jàkk ji, ñu génn, ñu daaneel lépp, bàyyi ko fa. Loolu lañ fi bàyyi ak place su tata yi ak fi ñu def école actuellement nii si rond point bi dañ koy def nangam ak marché bu njëkk bi. Loolu la fi Ngor bàyyi. Waaw, donc moom day gëstu, xam na lépp, il a tout. Moo tax mu jaral ko ci bakkenam, jaral si waa Ngor seen bakken ba lii fi am am fi. Bon, ñoom bu ñu ne dañuy jubanti, moom mu nekk si bopp bi day yomb. Waaw, donc loolu la loolu demee, ñu ko siy sant. Dossier jaraaf wax kii wax tamit yu bari ñu ngi ko koy jox fi mu ne. Dañuy ñaan rek ni ñu doxee nii muy mbiri santé, nañu bañ a jaxase rek, mu bañ a amalgame. Bu ngeen fi jógee ngeen xool, parce que Yoff dafa am une capacité de mobilisation. Yoff dafa am une capacité bu ñu mobiliser ci ñetti dëkk yi, toujours dañu jëkk a génn. Mais comme a dit colonel, des fois c'est l'organisation qui nous pénalise. Il faut s'organiser d'abord. Qui va aller loin ménage sa monture. Boo ne damay dem Thiès, du ab saret moo lay yóbbu, oto bi lay yóbbu sax dañ koy réviser. Donc maanaam ñun bu ñu fi jógee nañu xool jaraaf mi li mu fi indi, xam na ne liñ fi wax lépp ah yombul. Waaw, bon, dañu toogaat ñu formuler waat, et puis docteur aussi gën a xam fan lay taxawee, parce que nit aussi boo ko bëggee dimbali, ah, il faut objectif bi mu am nga comprendre ko. Waaw, donc ñun liñ ci fekke lii lañ ci mën a wax. Di gërëm jaraaf sa initiative, di jaraaf, di gërëm docteur Niang, particulièrement les frais ak techniciens yi ñu fi fekke, spécialiste ou bien médecin ou bien expert, ñu di leen sant, di leen xamal ne ñun tànk ñu ngi ci biir lii. Bu fekkente ne dox na ni mu war a doxee au niveau de Ngor, au niveau de Yoff, au niveau de Ouakam, pour le collectif là, bu ñu gisee fii ñu Ablaye dugal nii, ñoom danañu jël suñu tànk boole ci frais Ngor, boole ci frais Yoff, parce que collectif bi frais yi ñooy suñuy kilifa na wóor. Frais Ngor, frais Yoff ak frais Ouakam ñooy kilifa collectif bi ngeen di gis nii. Yaa ngi dégg? Waaw, frais Ngor, frais Yoff, frais Ouakam ñooy kilifay collectif bii. Ñoom ñoo signé, ñoom ñoo signé. Les interlocuteurs auprès de l'État pour le collectif, c'est les présidents des frais, ñetti présidents yi, ñetti imam yi ak ñetti président collectif yi ak Mouhamadou Lamine Laye. Loolu moo nekk ci état bi, mooy dugg fépp, mooy génn fépp, ci loolu lañ nekk, ne ko ñëpp xam. Mais nag comme c'est un projet, un collectif bien organisé jël na ko, am na yoo xamante ne ñu ngi ciy dox. Bés bu ñu tolloo si ne leen seen yëf a ngi nii, wallahi wax nañ ko, noonu la ñuy dajawaat ak ñoom ne leen mu ngi nii, lan ngeen ci xam. Waaw, ñuy sant ñëpp.
Salaamaaleykum mbokk yi, na ngeen def? Nuyu na ma leen. Waa Ngor ak waa Kaw bu ñu waxee pare, yaa dégg waa Mbour wax. Ñun ñëpp ay lébu lañu. Man maay sant yi El Hadj Sembène, bokk ci Conseil national des notables lébu di Grand Cap Vert. Bu ñu nee Grand Cap Vert, mu ngi commencé Kayar ba ñu ci ginnaaw Mbour. Ñun ñëpp noo bokki maam.
Man bokkuma ci.
Ah, si njëkk maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, nuyu jigéen ñi, di nuyu docteur Niang, di nuyu le grand jaraaf El Hadj Ablaye Samb, di nuyu borom domba yëpp, di wax ne lii day kontaante la te yokkute la. Man dama jàpp ne bés boo yeewoo xam kenn kaa xamul woon tax nga xam ko rek, yokkute la. Te li ma dégg fii yëpp njariñ la. Te ma lii la carte bi ma baara jox, gis naa ñu def suma Dakar, Saint-Louis, Saly, bay na seen nag Mbuur. Kon nun waa Mbuur am nañ ci wàll wa rëy rëy rëy. Dama bëgg ngeen gën maa jaaja bu baax ba ma xam mbir mi ni mu tëddee. Ba ma àggee Mbuur sa penc ma, ma woo ñëpp, jaraaf ñëw, ndey ji réew ñëw, notable yëpp ñëw, imaam yi ñëw toog, ñu waxtaane lii foofu, ndax lii njariñ la. Boo wàññi invité le grand ndey ji réew Alaaji Maguette Samb, ndax benn tànkaam Mbuur la, ñu waxtaan ci loolu, parce que li ñu wax fi lu am solo la, ndax nit ci àddina ba wérulee mënoo jaamu Yàlla, mënoo seeti kenn, mënoo def dara. Kon wéru moo njëkk. Ma présenté ñi doog a ñëw. Kii mooy ndey ji réew Alaaji Moussa Niang, dëkk Thiawlène Tëngéej. Kële mooy le grand Laman Alaaji Maguette Wan, dëkk Tëngéej Thiawlène. Dañoo réeroon, dañoo doog a ñëw.
Dal leen jàmm, ngeen naan say sedd yi ngeen déglu. Mbir mi liñ ci li ñu waxtaan yëpp lu am solo la, ndax santé mooy lépp. Docteur Niang, ñu ngi kontaan bu baax. Nga taxawee ñaari boor, dan nangu ni suufu maam bu taxaw si wax bañ delloo nu ko, bu ñoo bëgg noo faj, kon moom noo laa fay. Yal na la Yàlla fay, yal na la Yàlla jàppale. Suma yal na law ni jàkkee si Sénégal, ni jàkkee ci àdduna, ci barke yonent bi. Ndax lii mbir mu rëy la, parce que boo amee initiative toll ni nga romb ba ñëpp ñëw ba si lébu yi naka ma jox leen lii nag, loolu dafa doon lu rëy. Ndax lébu nag, lébu dafa am lu fi kilifa yi wax, dafa am lu si maam Alaaji Malick Si wax. Maam Limaamu Laay ñëw tampon signé signature bu Alaaji Malick moo waxoon ne bu dem ba dellu si woon, bu ñuy xool giir xuree si lébu yi lay doon. Sanga bu tedd bi fii si ma toog di wax nii, muy maam Limaamu Laay wax ne am naa ci xuntumi junniy at di xool wan askan laa gën a àdduna, wër naa dem dellu se, Yàlla def mu dogal. Yàlla dogal ay waajuram yi ko meñña bokk ci famille bu riche, muy famille lébu yi. Kon su ñu amee Alaaji Maalik ci boor boobu, am Maam Limaamu Laay ci boor bi, kon dañ bokk sa askanu riis. Ab lébu nag du taxaw fa ruus, du ñaan, du yalwaan, du taxawaalu, du topp kenn. Te àndu lébu yëpp nag ànd nawle la. Lébu xamul buur, xamul sëriñ, xam nga ka mu xam ci kay rek. Ab lébu baa ko ngëbee mu ngëb la, baa ko joxee podd, te bu waddee ñàkk nga ka. Kon nag lii fi docteur Niang indi, man li ma dégg fi doy na ma. Te ay borom njaboot lan, te jamono neexul, kenn amatul dara. Comme Yàlla dogal na nguur gu bees gii ñëw ànd ak moom, mu xeex ñoom démb ba tey ñëw, Yàlla dogal teraanga ñëw, ñu jël ko fàttoon ko teg ko seen boor, am lu ko Yàlla dëgg si xam-xam ak wàllu koom-koom bu mu moon boppam, mu fës kenn koo jël delloosi ko bokkal doomu aadama jëkk si lébu yi. Loolu kat loolu rëy la kat, ñu da ko war a jàppale. Ñun waa Mbuur, incha Allahu rabbi, su ma àggee si kàttanu Yàlla, lépp loo xam ne mën naa ko ca, danaa ko ca def. Bu laajee ndaje su ma la défendre rek, bu nee suba taxaw suba bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi, ñu day sa pénc ma oo ñëpp a ñëw, nu waxtaane ko, doxal ko foofu. Maa ngi bëgg a guddal nag, comme dafa guddi te moom dafa war a dellu sa hôpital ba. Maa yoroon samay kàddu foofu. Moo bëgg nag ma ñaan leen rek, bu dee mën naa nekk, ngeen may wàcceew leen lii, wàcceew leen yii, ñu wax benn kàddu, ndax waroon nañoo ñëw, waaye saltige Maodo Ngom mu nekk président conseil lébu, nekk secrétaire général des têtes couronnes de l'Afrique de l'Ouest, yaa génn àdduna tey la ñetti fan yi. Voilà kay fa ma jëlaat jël see, moo tax ñi xaw a guddee ñëw. Wasalaam, ngeen baal ma àq.
Jo yor nuyoo jigéen ñi nag, waaye li ma siy wax du bari. Dañuy sant Ablaye Samb jaraaf, parce que moom moo ñu fi indi. Ndax Ablaye lu mu sumba lu nekk rek te ay promotionnaire am bokkuñu si, pour moom amul importance. Ablaye fu muy dem fu nekk rek ay promotionnaire am ñooy nekk ci ginnaaw. Kon kooku amuñu fayam. Ñun promotion Moussa Ngom dañu koy sant, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal aw fanam, wéral ay cëram. Parce que it bu fekkoonte ne daf ñu téye rek si noonu bàyyi ñu, ah, kon it dañuy dem, parce que ku nekk bëy ni mu doon dundee ba màgg mën na si dund ba say ba sax si kër. Mais Ablaye dafay jël alalam jox ko jigéen ñi pour ñu liggéey. Da koy jox jigéen ñi pour moom lu mu yor rek si jigéen ñi la baax. Mais Ablaye bu organiser affaire santé oo jigéen ñi, ñun la dimbali, parce que jigéen ñee jur ay doom. Góor ñi nag ñooy toppatoo ndax ñooy def lépp. Boo déggee man d'accorduma ci parité, loolu laa koy toujours dama koy wax, d'accorduma parité, parce que góor li mu mën jigéen man, góor li muy def jigéen du ko def. Jigéen mu ngi liggéey, jigéen mu ngi participer ci këram, jigéen mu ngi toppatoo njabootam, mais góor la muy def jigéen du ko def. Ndax góor mooy jiite jàkka, góor mooy sanga, mooy tax a jullee néew. Góor la muy def lépp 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 mënuñu ko wax ci mbooloo bi. Kon góor ak jigéen yamuñu, waaye moom lu jigéen ñi bëgg rek mu ngi ci suba ba ngoon. Kon sant bi dañ koy ñaanal Yàlla, lépp lu mu ci dëgmal Yàlla na ko sunu borom mottali. Te Ablaye dañu koy ñaanal Yàlla, ñaan goo xamante ne dañu ko tibbee ci suñu xol ñun ñëpp. Ablaye, fi Yàlla féete yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na fa Yàlla féete.
Parce que li ngay def dafa yombul. Yow pour yow bu mbooloo dajee dañu war a lekk ba suur, naan ba màndi. Yow pour yow bu mbooloo dajee da nga war a ut loo xamante ne da leen di développer. Kon ñun amuñu sa fay, dañ lay bàyyi ak Yàlla. Yàlla mi am sa fay, Yàlla na suñu Borom fayal la boppam. Yàlla na Yàlla fay la, ngeen baal ma, loolu rek laa si doon wax.
Di jéggalu yi ci tardé bi, waaye tardé bi li ko waral, comme ni ko saltige waxee léegi Sembène, dañoo am xew-xew fële ci Tëngéej, muy président Maodo, comme ni mu ko waxee, yaayam dafa wàññeeku barke démb. Ñu nekkoon ko Maguette Wane. Pape Ablaye, egseegu ma si aw, maa ngi ñëw, dama la bëgg a nuyu. Maguette Wane Laman bu Tëngéej. Ñu dool di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne am na lu bari loo xam ne daf ñu raw, waaye kilifa gi taxawoon léegi bi ma expliqué li nga xam ne nii docteur indi na ko pour dugal ko ci askanu lébu. Dañu ne lébu kenn koo ci defaral rek, lébu yëpp nga defar, parce que jamono metti na metti boo xam ne nii li gën a jaaxal borom kër moo la u eewu ñeneen la sa jabara nga hôpital, ñeneen sa jabara nga hôpital. Bu dee nun nag, ba dee nun ñi nga xam ne nun noo dëkk Tëngéej, nun balaa noo mën a jaaxle rek si hôpital, ñeneen nu CTO wala nunu ñeneen nu principal. Hôpital baa nu wax si Tëngéej nag sawar nañ si, mën nañ faa dem ba jam ñaaje, waaye baa nu CTO wala lii rek danoo daal di tiit. Ndax li tax nu la tiit moo la ba egsee si hôpital bi, lépp laa fa def daa la fay, daa la faye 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 ba baa génnee sax doo am la la yóbbuwaat mu ñibbi. Kon su fekkee ne am na projet bu mel nii ñu indil ñu ko ci biir askanu lébu, lii nga xam ne moom la ñuy def mooy rafetlu ko, sant ñi nga xam ne nii ñoo ŋànk loolu, di sant président ci Jaraaf Ablaye, di ko sant parce que je pense bien que c'est la troisième fois ñu gisee. Ah oui, c'est la troisième fois ñu gisee. Maa ngi koy sant di ko gërëm parce que taxawaayam am na lu si ba bari dama ko doon dégg rek, parce que ñaare rencontre yi ñuy def day fekk man ma am empêchement ci wàllu liggéey bi. Mais ñu ngi lay sant di la gërëm, di wax ne li ngeen taxawal nii, mbiri lébu nag la koy li kaa yàq ndax gaaw. Xam na la moo la yàq mbiri lébu. Danoo toog fii nu war a toog wax li nu war a wax, ba nu waxee ba tënk kenn génn fële si biti naan waaw ba nu defoon nii, ba nu defoon nële, ba nu defoon nii, ba mu egsewaat suñu kaw. Fa décision yi génne, ñii ne lii, ñii ne lële. Mooy li ñuy wax si lébu ne ba yaa ngénte dayaa xulo, ba yaa takk dayaa xulo, ba yaa dëj dayaa xulo, waaye ba yaa paree dayaa defaroo. Loolu lébu la, moo mel noonu. Kon ba tax na loolu Yàlla ba mu nu dal si lii, Yàlla ba mu si dal lépp loo leen si mébét bëgg ko, ah nun de nu ngi seen ginnaaw, ànd ak yéen ci projet bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Comme que dama tardé te bit bi au fond raw na ma nag, bàyyil ma yëg si gaal gi rek ànd ak ñoom fa mu teer rek nu teerandoo fa. Waaw, ñaan Yàlla nag nu am ndawal la baax mën kaa jox nuy mbokk.
Ñu ngi delloo nuyuwaat ñëpp, di gërëm ñëpp ci seen ab teewaay. Woote ñu wuyu la, wax dëgg Yàlla neex na lool te ñëw ngeen en masse. Dignitaires yi ñu ngi fi, ñu jóge Tëngéej ak Yoff yi ak Mbuur, Bargny, waa Yoff ñaa ngi fi, collectif bi mu ngi fi, ku ne collectif na Wakaam Ngor Yoff, ces promotionnaires ñu ngi nii, jigéen ñi ak ëppati sa bon ñëpp a daje nañu fii. Te loolu lépp ak les personnes ressources yi ngeen xamante ne yéen ñëpp dégg ngeen seeni intervention, mu am importance lool lool lool, très riche. Ñoom seen wàll day nekk loo xamante ne bi après ñoom dañuy jokkoo ak docteur si nécessaire, ñu xool lan la ñuy arrondir ak nan la ñuy matérialiser collaboration boobu ñuy wax. Loolu ñoom spécialistes yi mooy seen wàll. Ñun nag la ñu am mooy jéem a organiser rencontre yi ba ñëpp daje fi, ba lu ñu fi jëlee bu boobaa ku nekk da ngay am devoir boo delloo ci sa base nga tas ko. Yéen bu ngeen defee noonu, ñun frais yi nga xamante ne bi Wër nañu Yoff yëpp, quartier yëpp. Danañ ci waxtaan en comité directeur. Décision yi ñu arrêté fii, ñu partagé ko ak les présidents de quartier ak les ku nekk tas ko sa quartier. Bu boobaa defe naa dina gën a matale. Noonu lañ koy defee aussi ci wàllu jigéen ñi, ndax kii seen président mu ngi nii toog, suñu commission entrepreneuriat, autonomisation des femmes, mu ngi nii toog. Bu boobaa aussi ñooñu dana yegg si ñoom. Et docteur dañ koy remercier, moom moo ñu nangul ñëw fekk si ñu ba li fi génn tey si njëriñ yëpp génn fi. La des après la prise des décisions, exécution moo si topp. Nañu passer à l'exécution. Docteur, une fois de plus, merci au nom de toute la communauté. Du ñu ne Yoff rek, mais la communauté lébu, parce que ñëpp a ngi fi. Lii nag bu possible, c'est grâce au jaraaf Ablaye Samb. Mu nekk un homme d'initiative, koo xamante ne kii am na clairvoyance su lii nit ñi di soxla, mu say kii yëngatu. Il le fait nag dans tous les domaines. Moo xam wàllu côté religieux ba ñu ngay liggéey jumaa fële, li mu ci indi comme apport kenn xamul nu mu toll. Mu ngi ci rawante gaal yi, mu ngi ci nu mu tuddati, les éleveurs. Ñëw na ci tout récemment, mu defal leen don bu am solo, jox leen dunda, ñax ak repas ak yeneen yoo xamante ne ñoom seen bopp dañu ne loolu moo leen gënal sax génn xaalis jox leen. Ñun Fra Yoff lu ñu yëkki, wax dëgg Yàlla, mu ànd si ak ñun. Waaw, moo tax it fu mu waxee ne am naa soxla nangam, ñu daw ñëw nekk à ses côtés. Waaw, te loolu moo am importance. Gis nga dëkk boo fa nekkee, Yàlla jox la yenn ndombu tànk yi, liggéeyal lu jariñ dëkk ba. Ba la sa topp mooy benn reconnaissance bi, say acte rek moo mën a tax nit ñi. Ab lébu wax ngeen fii, xamul buur, xamul sëriñ, yëgul borom alal. Xam nga ki mu yëg, kii ko yëg, kii ko yëg rek di def si moom lu baax. Ki koy defal lu baax moom la dul xam nan la koy def, mais leneen loo ko indil mu jàmmaarloog yow. Yal na Yàlla yokk teraanga moom it, moom ak famille am bi yëpp, ak ñëpp ñi nga xamante ne bii ñu ngi koy jàppale. Docteur, c'est un interlocuteur très valable boo xamante ne bii mérité na nit ñi soutenir ko. Noonu mu mel noonu, ñii nga xamante ne kii c'est le doyen Baye Maguette, c'est le doyen, le chef, nu mu tuddati, du conseil des notables, moo ci mag. Ñun ñëpp ñu mànkoo comme ni ñu ko xamee, doom topp baay, ah, rakka toppa mag. Moom moo la baay bi, ñun ñëpp dañuy mànkoo topp si gannaawam, ànd ak moom ak son collaborateur bële, Jaraaf Doudou Mbengue, Laman Mamadou aussi mu nga fa, ah, ñoom ñëpp, Aliou Bey, ndey ji réew ak Fra yi, ñun ñooy bras séculier du village, de la coutume. Luy ñu yëkki rek te muy njëriñu dëkk bi, bu boobaa ñun on s'investit sans hésiter. Waa collectif, li ngeen wax dégg nañ ko, loolu beneen fànn la. Yéen a ngi say dox, ñu ngi ubbi suñuy bët ak suñuy noppa. La ñu war a doxit en notre sein, ñu ngi koy dox. Li ngeen wax fii dal na xel. Yal na Yàlla bàyyi ñu ak suñu xel ak suñuy xalaat ba li nga xamante ne bi intérêt dëkk bi la, ñun ñëpp ñu ànd si. Te bu ñëwee ñu xam ne ne du alal joo xamante ne bi day dugal si ay nit ku nekk rek fii, mais ça va servir la collectivité. Ñun loolu mooy suñu objectif, di ñaanal ñëpp jàmm. Baye Maguette.
Am na lu ma laajul sànq de.
Waaw.
Lii kañ laa commencé?
Lii Waaw, bu ñu paree nii si kii bi.
Feebar yaa ngi fi du jeex. Waaw.
Waaw, loolu bàyyi ma bàyyi bon jaraaf après mu wax si man ma tëj foofu, bàyyi jaraaf mu.
Moo gën a neex. Donc yow boo waroon a fay 125 ngay fay. Waaw, donc xam nga, hein, ah waaw, donc dafa am koo xamante ni kii si samay xamee la bokk. Moom bi ma gisee taxawaayu docteur Niang ci biir léew gi, Dama ci waxtaan ak moom, ma ne ko d'ailleurs dañ ko bëggoon a seeti ji ñun lébu yi pour sargal ko, gërëm ko, sant ko. Moom si boppam mu ne non, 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 da ngeen di toog, maa leen di fekk see. Kooku ne ma bon, à l'occasion dinaa def bu ñëwee abonnement yooyu muy def, képp ku si njaboot bi, ku si teew rek, ku ci bëgg rek ak kii dina la fayal. Bu ko defee yow nga am abonnement un an, maanaam weer at moo xamante ni bii soo feebaree, premier soin yi, benn ambulance médicalisée muy ñëw fekk si la, faj la, boo laajee mu yóbbu la ci beneen hôpital, mu yóbbu la ci beneen hôpital. Boo tànnee clinique Suma, mu yóbbu la clinique Suma. Boo waroon fay 100, nga fay 25. Loolu abonnement bi ngeen bind, bindal kilifa yi. Abonnement boobu moo la koy permettre. Donc de kii, mon père Baye Maguette, yow suba fi mu nekk nii, lii nii, suba baa feebaree mu faj la, parce que lii buy dem dañ koy fay. Encore une fois de plus, du man sama xaalis, man sama loxo jotu sama digg ginnaaw. Dama am ay nit yu baax yoo xamante ne ñoom gis nañ ne man dama bëgg jàppale samay mbokk, ñoom ñu ànd di ma jàppale. Jeex na.
Fàllaxi ak Naasi, ci teg Ayatul Kursi, ñu ñaan Yàlla mbooloo mi fi dajee ak ñu ñëw ñëpp, Yàlla dolli ñu wér ak wérale. Ñaanal docteur it lu mu ñu andil ak Ablaye, Yàlla na ko Yàlla fulande ba li si ñëpp yaakaar, li si yaakaar ci lu baax, Yàlla na ko Yàlla def. Fatiha, Salaatul Fatiha, Fàllaxi ak Naasi, Salaatul Fatiha, dóor Ayatul Kursi ñu tëj. Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Ihdina siraatal mustaqiim, siraatal laziina an'amta alayhim, ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin. Amiin. Bismillaahi rahmaani rahiim. Allahumma salli alaa sayyidinaa Muhammad al-faatih wal xaatim limaa sabaqa naasiril haqqi bil haqqi wal haadi ilaa siraatikal mustaqiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Qul a'uuzu bi falaq, min sharri maa xalaq, min sharri gaasiqin wa min sharri nafaasaati fil uqad. Bismillaahi rahmaani rahiim. Qul a'uuzu bi naasi, maliki naas, ilaahi naas, yuwaswisu fi suduuri naasi minal jinnati wan naas. Bismillaahi rahmaani rahiim. Allahumma salli alaa sayyidinaa Muhammad al-faatih wal xaatim limaa sabaqa naasiril haqqi bil haqqi wal haadi ilaa siraatikal mustaqiim wa alaa aalihi. Bismillaahi rahmaani rahiim. Allahu laa ilaaha illaa huwa, lahu maa bayna aydihim wa maa xalfahum wa laa yuhiituuna إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات ولا يئوده حفظهما. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وتعالى وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام. Jàmm Yàlla ko Yàlla def. Salaam ak wér ak wér. Salaam, jotaay bi Yàlla ko Yàlla defal jàmm doole. Alhamdulilah rabbil alamin. Docteur.